Waaw, ginnaaw mi sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant samay entraîneur, sant samay mbër yi may contact fii nii, samay entraîneur, samay waa écurie, sant ñëpp daal. Waaw, di sant tamit yéen ñi ma seet tamit, yéen seen bi, di leen sant, di leen gërëm tamit, aw ma seen faya.
Ngay waaj journée bu mag muy sa diggante Sabala.
Dëgg la.
Lamb joo xam ne wax naa histoire da koy bind. Même bu lamb ji passé, histoire da koy bind, ndax yéen ñaar ñëpp ay ndaanaan ngeen ci wàllu bëri. Nekk ay ndaanaan, nekk ay technicien, nekk ay bagarreur. Fan nga toll ci préparation bi?
Waaw, préparation bi, waaw, préparé nañ ko, dañ ko war a pare quoi. Wax dëgg Yàlla, instant yi wàccal nañ ba ñu ngi ci semaine bi. Waaw, def naa fii ak dimanche soreetul. Waaw, te pare nañ ni ñu war a pare, te man tamit am naa yaakaar ne fu mu toll nii, si kàttanu Yàlla, pare naa nu ma war a paree. Suñ jàkkaaroo si kàttanu Yàlla, li nga xam ne pare naa su ma sumee ko.
Est-ce que xam nga adversaire bi nga jël, Sabala?
Xam naa ko, xaw ma ko daal. Am na lu ma xam si moom, am na loo xam xaw ma ko si moom. Waaye man toppatoo ma lu mu doon, man li ma doon laa toppatoo man. Te bu suuraa naa ko indi la man li ma yor.
Ñu gis ne Sabala dafa aay ci bër moo xam ne day song, te yow Mbaye da ngay song.
Non, man damay song, damay xaar. Bu ñëwee tamit ma daan ko, bu ma xaaree tamit su ma ko fekkee tam du doy. Maa ngi ñaar yëpp.
Combat bi da ngay xeex wala da ngay
Lépp lay def.
Xeex ak bëri yëpp.
Na waaj, damay xeex, damay bëri. Ndax ñoom ñaar ñoo ànd, bëri dóor la ñuy wax.
Bëri dóor la ñu wax.
Waaw, bëri dóor la ñuy wax.
Est-ce que combat bi mën na cee séntu nga samp jaaga taxaw xeex ak moom, dëgg sa bopp?
Non, loolu day am sax. Ndax dañ taxaw samp tànk yi xeex ba pare. Comme ni dafa mën a bëre, ma doo ko wan ne man maa ko dàq bëre. Ma doo ko bëri loolu si kàttanu Yàlla.
Actuellement nii, pour sa diggante ak Sabala, actuellement ñaata séance nga doon def pour préparer combat bi?
Maa doon def, man deux séances laa doon def. Waaw, deux séances laa doon def, waaw.
Ñu gis ne sa adversaire, combat bi dafa wàññi masse. Te yow combat bi dafa mel ne sa masse dafa yokk.
Waaw, loolu man sa combat rek bëgg naa su may ñëw sa combat dama war a yokk ak bokk na combat bi nga xam bi mu jógee quoi. Te bu fekkee daa wàññi masse tamit, yow mu yokk masse am te xam ne maa ngi ci kawam, kawam laa jëm.
Waaye ba tey fi ma xëy tàmbalee rek, sa adversaire seeti nañ ko, mais dégg nga li mu wax, dafa mel dégg nga li mu wax.
Non, jotuma dégg lu mu wax nag.
Ah.
Waaw, jotuma déglu lu mu wax. Non, seet naa ko ne waaye jotuma kaa déglu bu baax quoi.
Nee na ma, ma ne ko est-ce que ñeme ngaa taxaw xeex ak Mbaye Sène? Mu ne ma boo demee laaj est-ce que moom ñeme naa dëggal boppam taxaw xeex.
Non, maanaam mu laaj ma mu ñàkk ma laaj.
Waaw.
Dina xeex. Mu laaj ma bañ ma laaj tamit dina xeex, dina bëre. Si kàttanu Yàlla.
Nee na combat bi dafa teg jeexal.
Dina gën a jeexal nag.
Ah.
Dina gën a jeexal. Ndax moom desetul dara, def naa desetul dara, amul lu mu teg bay jeexal. Fu mu toll nii dinaa ko jàpp si kàttanu Yàlla, dinaa ko won ne maa dàq bëre, maa dàq xeex si kàttanu Yàlla. May profité nag di nuyu tamit madame la maire Jabar Racine Tall, seet si na ma keroog, defal na ma ay teranga quoi. Ma koy gërëm, di ko sant, di ko gërëm tamit, di ko ñaanal Yàlla lu mu bëgg rek Yàlla na ko suñu borom may quoi lépp. Waaw, di remercier bu baax a baax.
Ok, actuellement nii si côté mobilisation fan nga toll?
Mobilisation, waaw, mobile nañu pare fi mu toll nii, pare nañ fi mu toll nii. Bis la ñuy xaar si kàttanu Yàlla, le 12 la ñuy xaar bis incha Allah, ñu egg seen jàmm, ñëw ne sama supporter ñu dal si jàmm, xam nga, toog sangu ba set, sol lu rafet, ñëw toog seetaan seen mbër, am si ñoom confiance, xam ne seen mbër pare na, dañoo jàpp daan incha Allah si kàttanu Yàlla. Loolu maa leen ko lebal.
Est-ce que adversaire yi nga doon jël ak adversaire bii nii xawul am différence bu baax a baax?
Non, non, amul, gisuma différence, ndax man ñi ma doon gis ñoo gën a diis ne kii ma jël nii quoi. Kii du adversaire bu diis bu tax boo tax na war naa mën a jaaxal quoi. Ñi ma doon jël ñoo gën a diis fuuf. Kii jaaxaluma quoi, wax dëgg Yàlla jaaxaluma, liggéeyuma pour moom.
Combat bi mën na cee séntu combat bu gaaw?
Am naa yaakaar dina gaaw nag. Am naa yaakaar dina gaaw.
Séntu woo ci teg baraada?
Non, non, sant ba teg na man xaw ma teg baraada sax. Ku ma xam xam ne man du ma teg baraada, xaw ma ko. Man at bu sifflé tuuti, su ma xaaree une minute ñëwoo, maa ngi si kaw. Te kii gëm naa ne du ma ko xaar une minute, at bi dina loxoom rek, maa ngi ci kawam. Damaa soxla. Sama supporter dama leen amel bor, dama leen ko war a jox far force. Te si kàttan dañ damay jël si.
Bu arbitre bi sifflé nga ne boo xaaree une minute bu ñëwul?
Bu ñëwul maa ngi si kawam, damay dal si, gëwuma sax man dinaa xaar une minute yooyu may wax. Ñi mu naan may moom gëwuma naa ko may, si kawam laa jëm.
La moo tax ñu ngi daan may kii mënoo koo may?
Non, kii damaa soxla. Sama supporter daa am li ñu maa yeb. Moo leen indil liñ soxla. Kon loolu dafa c'est force dama ko dem jëli ji indi ko. Man yow ma ne yeb boo tax na chaque jour rek may dem taxaw nit di ma tayal bara dama taxaw di ko xaar, kii may dal si kawam far force, mënu si dara.
Am amateur yi wax ne combat bi combat ndeysaan la, ndax yéen ñaar ñëpp da ngeen a bokk si làmb te ay ndaanaan ngeen, ba pare làmb daf leen soxla.
Dëgg la.
Ba pare yéen ñaar ñëpp ngeen nekk si ay jafe-jafe ci wàllu Maanaam tegale ay défaite.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que combat bi yéen ñaar kii bi nu mu tudd enjeu bi yéen ñaar?
Non, man moom wax dëgg Yàlla lu jàll jàll na. Di sama kanam chaque jour rek moom lay xalaat quoi. To man gis naa ne loolu noonu du ay jafe-jafe. Loolu maanaam natt bu Yàlla teg sama kaw la. Li war a am far force la. Ala kul àll day am. Ne ñi mu daan daan gënuma leen. Kon su ma demee ba daanu daanuwaat damay nangu ne man ndogal Yàlla suñu borom moo ñëw. Dama koy sant Yàlla suñu borom, xam ne man jullit laa. Waaw, suñu borom bu ma xañee damay nangu utiwaat. Te xam ne ma ñàkk gu ma dara quoi. Ay xale lañ.
Ok, loo koy yóbbante ñu ñëw ci nga woote?
Waaw, li ma ko yóbbante leen kese la, mooy maanaam drapeau bi Mor lañ ko tuddee.
Mor Ndiaye.
Mor Ndiaye lañ tuddee drapeau bi. Te Mor Ndiaye, wax dëgg Yàlla, ko xam-xam ne moom si activité nga xamee, si njaf la, si jàmbaar, si góorgóorlu. Kon ñun maam moom nañ fexe dëggal suñu bopp, taxaw, ñu bañ a daw, mu bañ a daw quoi, taxaw dëggal boppam. Ndax man si kawam laa jëm, incha Allah damay dal sa kaw daal na. Taxawal nag nga bañ a daw làmb ji balaa muy jeex ñu naan cim, bu ñu wax cim, mais bu ñu ne dàq làmb ji nii moo dàq ci làmb ji.
Est-ce que xam nga seen combat, maanaam làmb ji, amateur yëpp, seen combat moo leen xaar.
To si kàttanu Yàlla de, wax dëgg Yàlla, man pare naa, man wax dëgg Yàlla, pour ñu bëre maak moom, na taxaw ñu bëre maak moom. To day bëre si kàttanu Yàlla, bu bëggee bëre dina bëre, bu bañee bëre dina bëre. Làmb ji moo laaj bëre, dañuy xeex, dañuy bëre.
Ok, lan ngay wax ci wàllu fair play, supporters yeeg yu mel noonu?
Waaw, mooy li ma wax, comme li ma ko waxee sànq rek, samay supporter rek sànq maa ngi lay wax si biir wax, ma ne la samay supporter dama leen woo pour ñëw sangu ba set, xëy lu neex, ñëw toog ak dal, jënd seen i boisson teg, xam nga, bay am benn stress, billahi wala te bay am benn stress, xam ne seen mbër pare na, si kaw waajal jëm. Ndam li ngeen soxla, si kàttanu Yàlla dinaa ko indi, incha Allah, bu neex Yàlla.
Ok.
Waaw, liggéey naa loolu.
Ngay jógee fi nga xam ne moom mooy, ngay jógee Géejawaay jëm Iba Mar. Te ku ne xam ne Iba Mar ay loxoy kese mënu faa dem. C'est-à-dire il faut ay biis, ay oto, ay njaga njaay, ay car ak ay mobilisation ak wàllu ticket.
Dëgg la.
Côté boobu noonu, fan nga ci toll?
Waaw, côté boobu moom xanaa may pare di woo sama nit rek, di woo ñoom àlla àlla àlla, maa ngi lay woo si combat bi nii. Wax dëgg Yàlla, bëgg naa nga ñëw, wax dëgg Yàlla, jege si ma quoi, wax dëgg Yàlla, même bul dara nga ñëw jàppale ma, adjoint maire. Waaw, bëgg naa nga jàppale ma bu baax a baax. Di woo Assane Konaté, yow tamit aw ma sa fay, dëgg Yàlla, yaa ngi ciy sonn bu baax a baax. Waaye bëgg naa nga gën a ñëw sonn. Di woo waa Bokk Jom, gone tey diisoo, xam nga, coach, maa ngi leen woo bu baax, njaboot gi maa ngi leen woo, surtout gone tey bu ma dëkk nag. Bëgg naa ngi modifié bu baax a baax, pare nga ñëw, xam ne seen doom, gunge seen doom, xam ne wax dëgg Yàlla daa war a jëli ji, to si kàttanu da koy indi, incha Allah.
Ok.
Xam li mu wax.
Ñu sant la, gërëm la bu baax a baax.
Incha Allah.
Ñu bàyyi la nga woote, nga woo supporter rek ñëpp rek.
Waaw, amul, aw ma tamit leen loolu di gërëm samay kos ñoom sama ak samay nit ñi, samay nit lañ. Ndax soxla boobu ba léegi ñoom laa gis, maanaam ba may am ndam ñoom laa gis, ba may ñàkk ñoom laa gis. Kon man awma loolu leen remercier ñoom, di leen sant, di leen gërëm. Di gërëm tamit sama doom de Pape Thiam, bàyyi na seen yëpp ñëw teg ma loxo, jàppale ma boobu ba léegi, 10 000 problème aw ma fayam. Moom tamit mu ngi ci jàpp bu baax a baax. Ndiol Ansu aw ma fayam, bàyyi na yitteem yëpp. Waaw, man maa tax wax dëgg Yàlla dematu sax géej, ndax man la combat bi pour préparation ala nag moom, wax dëgg Yàlla, sama kos aw ma fayam, nelawatul, wax dëgg Yàlla, boobu ba léegi guddeel na ma, bëccëgal la ma, wax dëgg Yàlla, fu mu toog wax combat bi lay wax, billaay aw ma fayam nag. Di gërëm tamit boo jee, wax dëgg Yàlla, mu ngi ci dox ay jéego yu bëri bëri, ndax néew na mbër di yëkkati xaalisam da nga def si moroomu mbërëm, naa nga dugal fii, pare fii, defal lee, dama reer, dama ni yombul. Aw ma fayam daal, di ko sant, di ko gërëm, di sant sama gaay yëpp, ñoom Bamba, gaay yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, aw ma seen fay. Waaw.
Fay production.
Waaw, Fay production, maa ngi lay wax tamit benn instant bi nga préparé, xamal ne wax dëgg Yàlla li nga soxla si ñun di nga ko gis si kàttanu Yàlla. Lépp loo séntu si làmb ji, incha Allah, jàppale ni nga ko am si kàttanu suñu borom. Ñoo ngi leen koy ñaanal, xam ne ñun wax dëgg Yàlla dañ préparé si boo dañ ñëw si kàttanu Yàlla, dina la bëreel, duñ soofatal sa làmb, dañ la wan ne làmb wax dëgg Yàlla li ñuy fay dina ko delloo bu mat sëkk, incha Allah, amuñ sa fay.
Jërëjëf.
Waaw, dem na. Cheikh Dieng, Cheikh Dieng, maa ngi lay woo tamit si combat bi, nga ñëw jàpp si bu baax a baax, soxla naa si Cheikh trop. Di woo Adel, Adel man tamit am wax dëgg Yàlla doon def ay jéego, bu naa gën a def ay jéego quoi, gën a jàpp tamit benn instant yi nii, soxla naa si combat bi trop. Di woo waa Gone te yëpp, sama waa koñ nag yëpp maa ngi préparé, waa Kosek maa ngi leen di woo. Père Nes maa ngi lay woo bu baax a baax. Pape Sarr, bëgg naa nga ñëw si combat bi bu baax a baax tamit. Di gërëm tamit ba àlla, sama nit, sama doomu de ba àlla, maam dong xaadim bopp, aw ma seen fay. Bëgg naa tamit ngeen préparé tamit mu saf, mu gën a saf, damaa ngay safal fii tamit, incha Allah. Loolu amoon li may wax. Kii nag sama kosu la, mooy Ndiol Ansu, waaw, di ancien gloire, wax dëgg Yàlla, xam nga rek toj na fu ne. Waaw, lamb simple koo xamul dégg nga ko, moo nekk nii. Waaw, ma bàyyi ko kàddu gi tamit mu am lu si sànni. Lu mu ciy yokk rek mooy maanaam di wax Pape Thiam, président supporter de Gone tey. Waaw, di wax maanaam nga woo waa Gone tey yëpp, waaw, woo groupe bi yëpp, incha Allah ñu préparé, xam ne dañoo jëm si jongante. Waaw, ñu ñëw dooleel ma, dooleel seen rak, seen doom, seen jarbaat. Waaw, ñu ñëw dooleel ma, loolu laa la ñaan daal, teg jël affaire di ko teg si loxo Pape Thiam. Waaw, di nuyu tamit président Gone tey Assane Konaté, moom moo koy waxaat même chose, maa ngi sa ginnaaw, bu naa combat bi nga jàpp si bu baax a baax, woo gaa yëpp, Gone tey yëpp. Waaw, woo naa yi ñaar président yëpp, woo naa ngi woo. Di woo tamit benn instant bi ni président Bokk Jom, maa ngi lay woo bu baax tamit. Di woo Diso Mbaye, bu naa ñëw jàpp si combat bi. Yaa aw ma ku dul yéen nag. Waaw, Zé Balla, waaw, yaay président supporter bi, bu naa ñëw yëpp ngeen jàpp si bu baax a baax combat bi. Xam nga rek combat bi waa Guédiawaye soxla la, du waa Baxdaad de, waa Guédiawaye ñoo ko soxla. Kon Guédiawaye yëpp laa woo, nañ ñëw teew jàpp si combat bu baax a baax. Waaw, te combat bi soo gisee nag ma gën ko fonk, dafa am lu tax ma gën ko fonk, ndax daa am koo xamante ne dafa doon gunge, daf fee jóge, di ko ñaanal Yàlla muy Njaay, di ko ñaanal suñu borom Yàlla yërëm ko, suuf sedd si kawam, Yàlla xaaral àjjana fii daw si. Di ko ñaanal rek fi mu tëdd, Yàlla na ko suuf, Yàlla na ko falak yërmande teeru. Loolu lañ koy ñaanal ko, moo tax mu gën a rees sama bopp nag, Combat victoire bi kàttanu suñu bopp moom laa ko war a jox, moo ko moom. Te incha Allah dinaa ko may, incha Allah, bu neex Yàlla.
Waaw. Li ma ci yokkaat rek, est-ce que xam nga dayoo combat bi nga jëm?
Xam naa ko baax bu ma jël bu baax a baax, xam naa ko.
Xam nga ko.
Billaay, xam naa ko bu baax a baax, xam naa fu ma ñëpp di xaar. Te si kàttanu Yàlla fu ma nit ñi di xaar.
Combat mën a yóbbu.
Bu baax a baax xam naa ko, ndax bi sama combat la, combat buntu la, sama combat la. Combat bi moo may jëlaat, moo may waat ci kaw, combat bi moo mën a delluwaat ci ginnaaw. Kon combat bi kanam rek lañ jëm incha Allah si kàttanu Yàlla. Te damay daan si kàttanu Yàlla incha Allah. Waaw, amul reculé. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla lii yombul quoi. Ay ñoom bàjjen ñoo ngi fi, directeur baa ngi fi, ñoom ñëpp ñoo ngi fi. Xam nga tamit bu la neexoon ñu ne école bi comme gars yi génn école, ñu génn ci école bi, waaye dañoo def rafet, dañoo jël rim jàppalu ñu, teg ñu loxo, dooleel ñu, duñ jàppale bu baax a baax. Billaay wallaay, bàyyi ñu école bi, lu ñu neex ñu def ci école bi te kenn du ñu wax dara. Xam nga bu nit ne ñëwee di entraîné fii sax, bu ñu neex ñu génne leen ñu entraîné kon loolu amuñ seen fay ñoom. Loolu li ñu leen ñaan rek, lu maam ñoom li ñu bëgg seen xol tamit Yàlla na ko suñu borom defal quoi. Loolu lañ leen ñaan quoi, amuñ seen fay ñoom. Loolu lañ ñaan quoi. Di gërëm waa école bi ñëpp, di gërëm sama waa équipe bi ñëpp nag. Gis naa nag ñu ma taxawoo, wax dëgg Yàlla jàpp nañu boobu ba léegi bàyyi wuñu. Ñoo ngi may dooleel bu baax, bu ma yëgee ñoo ngi may dooleel ko, ñoom ñëpp ma yéene, dañoo maa ngi ko boole yéene ma. Ñoom ñëpp ndam lañ ma yéene, barki Mouhamed. Amul koo xamante ni mu ngi petu naan diw Yàlla nañ ko daal wala diw Yàlla nañ ko, ñëpp ma gis ma ñàkk la gis, xam naa ne ñoom ndam lañ ma yéene. Ku ma gis am na lu may wax.
Ak 100% Guédiawaye bi.
Waaw, 100% Guédiawaye bi yëpp tey maa ngi leen woo ngeen teew. Sama ko su ceer asa xam naa dafa liggéey nag, moo tax tey ñëwul quoi, ak yëgul tamit affaire dafa ñoo bett, yëguñu ko. Waaye bu ko yëgoon moom di ñëw teew. Wax dëgg Yàlla moo tam dooleel na ma bu baax a baax baax ceer. Di woo wóos di ñëpp, maa ngi leen woo, jëm Pape Sène, ñooñu ñëpp teew leen. Combat bi seen combat la de. Waaw, waa ko bépp di ngeen ñëw incha Allah. Ñoom Samat.
Ñu gis ne ren Guédiawaye seen sortie yëpp macha Allah.
Dëgg la.
Am na ci ndam. Keroog samedi rek lañ enregistré seen première défaite.
Dëgg la, non.
Daal fa kaw.
Yàlla na fa, loolu dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na fa yem. Waaw, ren Guédiawaye la si kàttanu Yàlla, ren Guédiawaye la. To bala nga xam ne ren Guédiawaye la ba ma dem làmb ja di nga xam ne renu Guédiawaye la. Di woo Samat nag, Samat wax dëgg Yàlla yow aw ma sa fay, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax ba aw ma sa fay. Waaw, combat bi dañ koy jàpp ba ma xam ne jàpp nga si, billaahi wal kitaabi. Waaw, su ma melee nii Yàlla ak yow la, to yow xam nga man xam naa jàpp nga si bu baax a baax a baax, aw ma sa fay nag, maa ngi lay remercier bu baax yow tamit Samat, aw ma sa fay. Di nuyu tamit sama waa gàlle yëpp, waaw, di nuyu ñëpp, surtout sama mag, wax dëgg Yàlla sonn na si combat bi trop, fu ne la génnee xaalisam dugal si parce que yonent bi, te joxuma ko dërëm, moo yëg xaalisam di dugg fu ne mu dugg fa. Waaw, aw ma fayam quoi, ñëpp muy Cheikh Sarr, maa ngi koy sërëm, maa ngi koy sant bu baax.
Looy wax sa mbokk séeréer yi?
Waaw, sama mbokk séeréer maa ngi leen woo, fogole séeréer moo ko simnaa nuun no fop, surtout fogole sum koy sum moom wax dëgg Yàlla moo ko simnaa nuun no fop. To combat ne bugaam nu ndam teen paax paax. Waaw, combat ne combat nuun o ref, bugaam nu ndam teen no tout. Waaw, xan garma ko inchallah nu ndam teen no combat ne. I combat ne combat nuun o ref, wax dëgg Yàlla fogole séeréer tout maxey simna nuun, bugaam nu ndam tam. Waaw, ñaananaam mo toog nuun daal inchallah. Xan ɓisiid drapeau ne inchallah, felanga roog. Jërëjëf.
Kon ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ok, fan ngeen toll ci préparation?
Waaw, comme ni ko suñu mbër bi waxee rek, ñun moom dañoo nekk suñu mbër, am confiance ci moom, te mu nekk boy bu ñu déggal, nekk boy wax ne li ñu ko teg xam nga mu tegoo. Kon nag kooku moom mun nañu wax ne pare nañ si lépp daal, te am yaakaar si moom nag.
Est-ce que adversaire bi mu jël muy Sabala, est-ce que yéen mi ngeen ko bu baax?
Non, ñun amuñu problème adversaire, parce que booy bi ku gis qualité bi si bëre, amul kenn ku muy ragal. Te booy bi mu war a bëre ñun xam nañ ko, parce que jàng nañ ko ba jàng lu bëri si moom loo xam ne xamu ko sax. Kon kooku nekkatul wax, waxatu ñaay waxam, ñun keneen la ñuy wax.
Ah bon? Wala day xaar. Ndaanaan la de.
Non, macha Allah, mais xam nga ñun tamit ku ñu yor dañ ko xam.
Combat bi ñoom ñaar seen ko combat bu gaaw.
Combat bi lu si nekk daal xam nga mën nga ko si séntu, parce que ñun suñu mbër, comme ni mu ko waxee sànq rek, dafa nekk nit koo xam ne daa am lu mu dig ay supporters am, te nee na bu soobee suñu borom moom da leen koy jox si mbégte. Kon kooku moom na la leer ne xam nga day dem def lu muy def dellu si waat.
Ok, amateur yu bëri jël xeex bi jox Sabala, jël bëri bi jox Sabala, mu mel ne que amateur yi joxul Mbaye Sempi dara ci làmb.
Comme xam nga rek, gis nañ koo munti gis rek lu mu def si xelam dong lay jàpp, mais xam nga Mbaye ñun xam nañ ko te yàgg nañ ko di seetaan, xam nga, te ñu ñi di ko entraîné xam nañ fu mu mënee. Mbaye bu taxawee si xeex da ngay jàpp ne xeex la gën a mën ko bëre. Kon kooku kuñ ñu mënta wax ne tamit kooku moo mën si bëre, ay nitam ñoo koy nax rek.
Kon su ma la déggee daal, amateur yi mën nañ xaar combat bu nekk ci diggante Mbaye Sempi ak Sabala.
Dégg lu mu laa xanaa amateur yi mbégte la ñuy am te dinañ gën a yóbbu sa waay foo xam ne bul comprendre.
Ah.
Billaahi.
Jërëjëf.
Jaar nañ la de.
Coach, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi lay fay bu baax.
Bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax ci déplacement bi nga def ba ñëw ba fii. Waaw, di déglu question yi rek ñu tontu ci.
Yaay coach su écurie.
Daara ji.
Écurie Daara ji.
Waaw.
Ok, Ren saison bi, bii mooy sa ñaata combat?
Bii mooy sortie bu njëkk bi ñu war a def.
Bi ngeen njëkk bi ngeen war a def.
Waaw.
Ok, fan ngeen toll ci préparation bi?
Waaw, non, pare nañ rek, jekk nañ ko moom ni mu ko waxee rek. Xam nga làmb moom sa waay, boo doonee mbër bu ndaw moom da ngay pare balaa dara di ñëw. Yàlla def na waaj nañ ba jekk, dañuy xaar bés ba rek. Yàlla ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam rek.
Écurie Daara J ren ñaata combat ngeen amagoon actuellement nii?
Waaw, en tout cas daal bii mooy sortie bu njëkk. Am na yeneen combat yi si topp, am na yeneen booy yu am bés instant yi seen bés. Xam naa mois de janvier la ci booy yu bëri war a bëri, incha Allah.
Ok, ban message ngay lancé promoteur yi nga xam ñoo nekk si làmb?
Non, waaw, xam na rek.
Écurie bi.
Waaw, non, message bi may lancé mooy comme combat bi ñu jëm nii dimanche, comme mooy suñ première sortie ren ci saison bi, dañuy ñaan Yàlla suñ borom bu ñu eggee Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. D'accord, ki muy dajeel champion la, wante moom it champion la, parce que mbay bu fi defaloon dara du bëreeg moom. Comme dañoo nekk ci jafe-jafe ñoom ñaar, kenn ku ci nekk njëkk jël la, dañuy ñaan nag ñun ñu njëkk mën a jël. Waaw, moom lu mu indi moom la concerné, ñun li ñu indi lañ gëm, te li ñu indi mooy ndam lañ soxla. Nuñ ko amee nag baax na. Li wér te wóor mooy moom ne moom lañ jox favori, mën nañ ko jox favori, wante terrain ba moom mooy joué. Te incha Allahu rabbi bu ñu eggee dimanche ak jàmm, bu indee xeex dina xeex, bu indee bëre dina bëre, bu mu ci mënta indi pare nañ ci plan yëpp. En tout cas daal li ñuy wax mooy ñu ngi woo supporters yëpp ci jàmm, fair play sportif. Ñaan Yàlla suñu borom nag buñ ci eggee ak jàmm Yàlla may ñu ndam. Booy topp ci ginnaaw kenn ku ci nekk boo eggee sa bés Yàlla may la ndam. Ñi fi nekk tamit amuñu combat, kenn ku ci nekk Yàlla suñu borom may la combat, may la nga am ci ndam lu seddu guy ba déwén ak jàmm. Waaw.